Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi ziyaare ñëpp ñiy topp site bu sell bi. Ñu ñëw tey jii nag ci sunu bisu rakk Serigne Fallou Seck Xasaayid, doon jàmbaar ci yoon wi, bëgg Sëñ Tuubaa lool ndeysaan, doon ndaw waaye nag ndawam léppam mu jox ko Sëñ Tuubaa, jox ko Sëñ Tuubaa, topp diine, topp lislaam, doom nit ku Yàlla baaxal. Nga xam ni bis bii nga xam ni ci la ñu ñëw nii nekk ci, ñu tuddee ko bisu diine, mën nañ koo tuddee bisu diine, mën nañ koo tuddee bisu lislaam. Nga xam ni lii muy def nii, ñu ngi ko baaxee woon a xam ci ay mag, ay mag ñoo ko daan def. Waaye moom day ndaw la, waaye jëfi mag la jëf tey. Sëñ Fallou Seck lu mu xewle day teral ay imam, day teral ay imam, yëkkati teraangaam, yëkkati ay xéewal jox ko ay imam. Te imam dañuy wax ni mooy présentable Seyduna Muhammad.
Ndax sëñ Fallou Seck Xasaayit mii def lii, suma mag la, suma jëwriñ la, suma xarit la. Daanaka lii day soog a fës rek, mais wóor na Sëriñ Tuubaa xasida yi ak waxtu wi guddi jot na ba taay mu dem fëgg Bilaal wala imaam jox ko lim koy jox te kenn du xam. Waaw, loolu nag maa fekkee, waaye lii nag day soog a fës nii rek. Mais Fallou ku yàgg a jëf lu baax la te Yàlla rek a tax. Nit feebar na ba taay ñëw yëkkati ordonnance am jox ko, barke Serigne Touba mu def lam ca man. Loolu nag bu nit di ko def te Yàlla rek tax, bu ñëpp teewee nañ ko seere.
Muy bis boo xam si ne bis bu am solo la, ndax imaam yi ku ne xam na ni ñooy représenté yonent bi fii ci kaw suuf. Yàlla dogal dégg nañ fi sargal bu ne, dégg nañ fi sargal bu ne, waaye sargal imaam yi nag wax dëgg Yàlla ci moom lañ ko mës a déggee, muy lu am solo. Ndax imaam yi ku ne xam na ni suñ borom lañ fi nekkal, ku leen di sargal rek suñ borom nga ci jàppale. Muy ndaw ay atam bariwul, waaye muy xenc lu baax, lu baaxam loolu nag mu koy xenc ci imaam yi, muy lu am solo. Wax dëgg Yàlla chaque année mu koy def, buñ ci àggee mu leen defal ay teranga, ay parfum, ay mbaseris, ay jeesner ak ay enveloppe, te loolu lu am solo la.
Di ziar ñëpp ci bisu màgg bi ñu nekk tey, muy bisu sargal mbooleem imaam bu ne ci gox bi rek. Loolu nag ku ñaan Sëñ Fallou Seck moo ko def, muy jànkat bu dëkk fii ci Touba Thiaroye, moo ko def di sargal imaam yëpp. Loolu nag muy jëf ju xam ne ñëpp la ko defal, mbooleem jullit yëpp la ko defal, ndax loolu moom ñëpp la waroon. Waaye nag muy loo xam ni man de maa ngi soo dégg ci moom su ko gis, te it mu doon bis bu ko ñor.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وزرت مع المختار بالله وحده عليه سلام من في خدمة وقاني في سوء ولي كان بالمنى ولي قال إخلاصا في خدمة. ولدت قديما في امتداء محمدا عليه سلام الله ما زال لي. ولدت قديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي ولا كل ذي وسائل.
المصطفى في وجيه وسور واسع واسع له ثياب في الله وسيم ووهاب وسيم وسيلة إلى خير رب وفي كريم واحد ولو أتى به لسوانا ما نسل الجور.
Imaam yi seen toogaay, wallahi xam nañ ni amoo leen jot, dañ leen di gën a jéggalu bu baax, di leen tuubal, ndax xam nañ ni seen toogaay warta yàgg, waaye dañoo bëggoon rek bàyyi imaam yépp daje. Su ko defee sëñ Fallou Seck mi kaddu yi mu war a jote lépp mu daal di koy jotale, ndax bu sañoon imaam yépp fekkee ko. Waaye suñu bàyyi bi toog imaam ñaan, yaram bi daa xaw a sutante, muy kilifa, ndax imaam la fii ci jumaa ji, waaye imaam la it fii ci jumaa yi Caaro yi, di borom xam-xam. Te sëñ Fallou dafa ni day sargal imaam yi. Kon sëriñ suñu bàyyi imaam ñaan nii dañ koy jégalu ak toogaay bu baax, ndax sànq ba tey moo ngi soññi ngir bëgg a yeeweeku, waaye dañ doon xaaree rek sëñ Fallou Seck mi egsi, ndax daa fekk sëñ Fallou génnoon, waaye egsi na. Waaye imaam dañ la koy jégaluwaat bu baax ci toogaay bi, ndax bu dul dara mag nga, waaye bi Yàlla dogalee seeram sutante, bu la neexoon woo sëñ Fallou wax ko ko, maa nga yónnee ndaw, waaye dangaa dox ay jéego ñëw ba ñëwal ba sëñ Fallou gis la, loolu rek yëg la. Kon dañ lay santat di la gën a béggewaat bu baax a baax, tey gën a sàkkuwaat ñaan bu baax, ndax sëñ Fallou li muy def lépp ay ñaan la ci sàkku. Kon imaam ñaan la ñuy woyofal suñu baay Ablaye.
Li tax mu ñëw mooy def ne sëñ Fallou dafa def loo xam ne day dégg ñu koy wax rek, mais tey la ko def ko jëmmal moom. Ndax foo dem da ngay dégg ñu naan imaam yi war nañ leen a teral, toujours da ngay dégg ñu koy wax imaam yi war na leen a teral. Moom depuis daaw la ko jëmmal. Mu ne jëf jooju ni mu réyee ak li muy wéré di wéré di ak li muy doon doon mag, li ko ciy doy mooy mu ñëw ba ci biir bâche bi sëñ Saliou gis ko. Kon kooku bu toogee toogaay bu yàgg day xaw a am loraange, te waruñoo fàggu ak loraange ci moom. Moom moo tax moom ñëwam bii rek dafa rëy, ñaan la gu rëy goo xam ne bu ko sëñ Saliou yëgee su ko yëgul depuis bañ ko ko waxee ba léegi mu ngi koy ñaanal. Kon nu ñaan Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp. Loolu rek moom moo taxoon ma doon déy mbokk mi ne ko suñu ñaari kilifa yi, kii moom dafa jagadi depuis ay jamono ngi demul jàkka ja, te mooy imam ba. Moom mi tamit kazalika moom mooy suñu association imam, moom bokk na ci président yi.
Ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax ak suñu imam bi nga àndal muy suñu imam Ibrahima Diané, moom it ñu ngi ko siyaara baax, bokk ci imam yi nga xamante ni ñooy jàkkay Ilimaan Kayre. Ñoo ngi leen di siyaara baax, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaara baax suñu imam bi egsi léegi, moom it di imam lii, ñoo ngi lay siyaara baax, imam Baro li di imam fii ci jumaa ji, waaye di imam fii ci jàkk yi nekk ci wetu jumaa ji. Ñoo ngi leen di siyaara baax imam, dal leen ak jàmm. Di siyaare suñu imam bi toog, moom it di imam kan, moom it bokk ci imam yi ci jumaa yi sant Yàlla. Ñoo ngi ko siyaara baax, di jox wàcc waaye moom it di ñaan rek jéego yi ngeen egsi, yal na ko Yàlla def ay yiw, jotale ko mbooleem ku fi teew, ndax yéen seen jënd yombul, te it tànk boo leen dëkk lépp ay tuyaaba la, ndax ci Yàlla rek ngeen jëm ak yonent bi. Kon ñoo ngi leen siyaaraat bu baax suñu baay Ablaye Seck, ñoo ngi ko siyaaraat bu baax imam, di suñu imam moom it bokk ci imaamu jumaa ji, di ko jox wàcc waaye moom it bu baax, di suñu wayjur ci côté yëpp, di suñu sëriñ ci côté yëpp. Kon imaam ñaan la ñuy woyofal rek léegi rek ñu teg ci suñu baay bi nga xamante ni ni ko suñu baay Ablaye Seck waxee, seen toogaay sax warta yàgg. Léegi teraanga ji ma yor ku nekk gis na ko. Sëñ Fallou Seck nag nee naa ko li ngay def bu la neexoon daal di koy jël def ko sa poos, tey jaamu Yàlla, tey liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi, waaye yéene gi nga am Nee naa ko mag doon na xale ba doon mag amul xel bi, waaye li la Yàlla xelal dara gën a ko fi te kaw. Ku fi teew xam nga loolu, ndax ñun ñëpp ay borom xel lañu. Nee naa sànq nitu àdduna yi ñoo ngi leen di sargal, ku nekk di ko gis ci télé yi, di sargal président yeeg di tuddee làmb ministre yi, waaye ñi ñoo jar sargal, ñi ñoo jar a tuddee làmb, ñi ñoo jar a tuddee yëfi diine, muy imaam yi. Kon sëñ Fallou Seck bu bis bi jotee mu ne dafu ci lenn lu dul mbooleem fu xaritam nekk mu woo la téléphone wax la ko, mbooleem kuy borom daraja mbaa ngay borom yëf mu woo la téléphone wax la ko ngir bis bi. Billahi suba ba tey fii lañ nekk, togg nañu ay añ, imaam yi ku ci nekk yóbbu nañ la sa añ, togg fi ay bernde, lépp daf ko addi Seyduna Muhammad ak bis bi. Kon lépp ay ñaan la, te sëñ Fallou bis bi soxla wu ci dara. Nee naa ko bu la neexoon wax ko ñu ngi koy wax.
Waaye nag Serigne Fallou day koo xam ne kii macha allah ci biir quartier bi xéewal la gu ñu Yàlla baaxe. Mu nekk fi doo ko li ñu naan innal fadla bi yadillaahi yu'tiihi man yashaa'u. Xel mu rafet puso bu réer la, mag mën na koo for, xale mën na koo for, ni ko góor mënee for noonu la ko jigéen mënee for. Am nañu ko mag ci jëmm, ëpp koy at, ëppale ko wërsëg, te xalaat bii mu am tey amuñu ko. Xam nga toog ba mu yàgg mu ni damay sargal ilimaan yi, wax dëgg Yàlla lu rëy la ci ñun. Ndax ilimaan yi damay wax ni bu ñu solee mu rafet dara nekkul seeni jibe, bu ñu xëyee amaana sax bàyyi ñu ndekki seeni kër. Waaye lañ leen di dimbalee mooy lan? Ñetti doomu goro yu weex, ñetti kayitu tabax, juróom-ñaari sondeel yu sew, lu muy fajal nit. Su ñu amee teraanga ñuy joxe lépp ilimaan moom lañ ko joxe yëpp mooy du ko fajal dara. Bon moom bu ko Yàlla mayee ci wërsëgam ak ci xelam mu rafet, mu bëgg a sargal ilimaan yi, indi sunu kilifa mu toog sunu kanam, te heure bu nu ñaanale sunuy aajo faju, day nekk di lu rëy ci ñun di sargal sunu kilifa gi itam.
Bi moo ko ci teg daf ko addi Seydina Muhammad, ndax sargal imam la wax, te imam yi ni ma ko waxee woon ñoom dañoo waroon defaral salaire di leen ko fay. Kon sëñ Fallou ñoo ngi lay santaat bu baax, enveloppe baa ngi nii addi yonent Yàlla Muhammad. Jërëjëf imam, kaddu yi am na solo, rafet na. Ñoo ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla bindal yiw te Yàlla may la wér te bàyyi la suñu kanam, ndax nit ku baax la, fu mu dajeeg yow dana la jox wàccuwaay, dana taxaw saafonteeg yow, nuyu la, te imam ñooy suñu bàyyi, ñooy suñu lépp. Ñu ngi leen ziaraat bu baax, di gën a amal mbégte. Imam kan ñoo ngi lay dalal bu baax, di ñaan Yàlla.
Man de yàgg naa dem ci ay tànt, yàgg naa ronu ci ay tànt, waaye teraangay sargal imaam yi man de mosuma ko dégg. Ci yow laa ko mës a déggee. Te xanaa xamoo ne ñii ñooñu wuutu ci sunuy julli juróom, ñoom amuñu jot sañu ñoo tukki tukki bu sori. Ñoom imaam yi li tax sañu ñoo tukki tukki bu sori mooy fajar. Su fajar jàllee ñi ngi xaar tisbaar, bu tisbaar jàllee ñi ngi xaar tàkkusaan, bu tàkkusaan jàllee ñi ngi xaar timis, bu timis jàllee ñi ngi xaar gée. Kon ñi amuñu jot. Ñii ñoo ñuy tuddal sunuy doom, ñoo ñuy takkal sunuy sëy, ñii ñoo ñu wuutu ci sunu diine. Kon nag Sëriñ Fallilou Seck, boo jëlee jëf ju rëy ji jëmale ko ci imaam yi, yow de soo nee diine ñor na la, dëgg la.
Balaa nga teral kenn teral la sa waajur. Ba tax Yàlla dogal mu ne Cheikh Moustapha lii nga joxal ko ko sama papa mi toog, ndax mooy suñu waajur, ndax bu dul woon ak moom sëñ Fallou mii du am ba tey jii muy taxawal lu mel nii. Loolu imaam yi moo koy seedeel, ndax lii doon na lu rëy, doon na lu rafet. Nee na ma jox ko ko Cheikh Moustapha Seck mi nga xamante ni moom mooy suñu baay. Du ma ni sama papa yi mooy suñu papa, moom mi mooy suñu baay, ndax li ko waral mooy jëfee na ko te it moo ngi koy dox.
Di jëmm ju baax. Kon teraanga gi nga joxal ko. Boo noppee nag ma jublu ci imam, maa ngi jégalu imam. Waaw, loolu moo ko jox way juróom bu góor te di ko xeeb. Ndeysaan. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Lii nga def man mii nga ko defal, ndax ñii nga xamante ne ni ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu jiitul suñu xibla, nga xam ni bu Yàlla nangoo seen julli nangu suñu julli, nga defal leen lii. Ah, lii man nga ko defal, Yàlla na nga ko yàgg man te ñu yàgg koo teewee ci barke Maam Saraay Fall Lamp Babil Mouridina mi nga xam ni moo tax ñu am ñu xam Serigne Touba mii ñu dimbali ba tey jii. Di ñaanal sama waajur Baye Ousmane Seck, ndax sama baay tey jii lii ngeen wax lépp tey suñu baay moo ñu nàmpatal Sëñ Touba. Moo tax lii ñu am lépp Sëñ Touba bu lay defar day defar say doom, da lay defar, defar say doom, defar say sët, defar say sëtaat.
Yëglu bu baax suñu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo toog, muy ñi nga xam ne ñooy imaam yi nekk ci gox bi yëpp, ñu ngi leen di ziar. Bu ma ci tuddee suñu waajur yi toog day matale, ndax wax dëgg Yàlla sëñ Fallou li nga def nii dafa am solo. Jàpp naa ni bis yi ñu fii taxawal yëpp nag fii ci koñ bii, bis bii moo ci ëpp solo, bis bii moo ci ëpp solo, ndax lim ci ëppee solo mooy tey jii suñu sëriñ si nga xam ne sax dañ leen yaakaar, bu ñu ñëwee fii tudd, bala ñoo tudd sax dañ naan ana imaam yi. Kon loolu li ngay def nii dafa am solo. Ñi ngi lay ñaanal daal suñu borom mi nga xam ni moom dong moo mën a téye nag. Waaw, moom yëf yi moom dañ koy jiiñ ku ne, mais ku ne xam na ni Yàlla suñu borom ci boppam mooy borom yëf yi.
Dëgg la de.
Kay képp kuñ ko mën di jiiñ it moom kañ koy jiiñ moom ca Yàlla dong lay wékku.
Yàlla la wékku.
Kon ci kàttanam lan lay ñaan nag, lan lay ñaan la ci kàttanu Yàlla.
Ci kenn rek la ñuy jëm muy imam, moom rek lañ jëm. Imam nag ñoo ngi lay jéggaluwaat. Waaw, di gën a jéggaluwaat kilifa yi imam yi toog. Kon Ablaye, sëñ Fallou nee na daa bëgg nga jox ko li imam, ndax moom mii fi toog mooy kilifa imam yi yëpp. Suñu baay Ablaye Seck wax na ko léegi, ndax nee na moom mii moo ko jàngal. Kon suñu maam ji ñuy bëgg a sargal du ko ndaw. Kon dañoo bëgg sëñ Ablaye mii nga xamante nii di prési di ku baax, ni ma ko waxee sànq, di jullit, bokk ci waa kër Maam Baye Niass, di kilifa nag, boo ko fekkee fa mu nekk. Ablaye Ndiaye prési, ñoo ngi lay santat bu baax, di ñaan yal na Yàlla dolli sa taxawaay, yal na Yàlla fay la li nga joxoon ñu ko imam. Su ko defee imam ñing ñu sargal ko ko. Waaw waaw, imam ñoo ngi jégalu, ñoo ngi jégaluwaat bu baax, wallahi ñoo ngi jégaluwaat bu baax. Lii sëñ Fallou la ko jox di teraanga, di addi yonent Yàlla Muhammad. Sëñ Ablaye Ndiaye mii di la ko jox, ñaanal ko baax, ñaanal ñun ñëpp ak mboolem kuy dégg rajo bi ak mboolem ñi jiitu. Sëñ Fallou fasal leen ci bis bi. Waaw, nee na enveloppe bi nag moo ko ci teg, addi Seydina Muhammad. Waaw waaw waaw.
Ñaari Abdoulaye.
Balaa imaam di toogaat.
Sëñ Fallou nee na laata imam di toogaat.
Man naru moon wax.
Nee na moom bëggutoon wax sax tey ci bis bi. Nee na tey du wax.
Damay sant rek.
Nee na day sant rek.
Di ñaan aaju yëpp faju.
Di ñaan aajo yëpp faju.
Ba ñu wàccee kaamil ba.
Nee na ndax ba ñu wàccee kaamil yi ba noppi rek.
Ba ma waajee ne xatmu bi.
Bam jàngee, bañ jàngee xatmu bi ba noppi.
Daf ne ma luñ ciy fas.
Da ko ni lan lañ ciy fas.
Ma ne ko na ñëpp am jàmm.
Mu ne ko na ñëpp am jàmm. Adduna am jàmm, jàmm sax fi.
Waaw, imaam balaa moo demaat.
Waaye nee na imam laataa moo toogaat.
Damaa bëgg mu jëlaat kaamil bii.
Daa bëgg mu imam jël kaamil bi.
Joxal ma ko Ablaye Ndiaye.
Joxal ko ko Ablaye Ndiaye, loolu teraanga la.
Moom mii.
Nee na moom mii Ablaye Ndiaye mii.
Mënuma kaa jox lu raw.
Nee na mënu ko jox lu fees lu ëpp lii ci ay bëtam. Muy alxuraan al karim.
Xam naa ak mbaaxam.
Nee na xam na mbaaxam ak jullitam.
Damaa dem bureau.
Nee na daa dem bureau.
Di waxtaan ak moom
Di waxtaan ak moom ci lis.
Ci bis bi.
Ci bis bii.
Man bis bi defaruma ci carte de.
Nee na moom bis bi defaru ci carte de, déedéet.
Xaaruma ci kenn.
Nee na xaaru ci benn lettre yi.
Ba ma génnee léegi.
Nee na ba mu génnee léegi.
La ma jot a dese.
La mu jot a dese.
Laa dem génne ji.
Moom la dem génne ji ngir bis bi.
Ngir joxe ko.
Ngir joxe ko ci bis bi.
Xaaruma kenn.
Nee na xaarul kenn kon.
Waaye tey ci suba.
Nee na waaye tey ci suba.
Enveloppe bi ngeen gis.
Nee na enveloppe bii mu gis suba ba tey mu ci dépasse.
Ma ciy génne.
Mu ciy génne.
Moom mi moom.
Nee na président Lay Ndiaye mii moo ko ko jox, moom Barhama Niass.
Nag doomu koñ bi la.
Nee na moom nag doomu gox bi la.
Yàgg taxaw ci gox bi.
Yàgg taxawu fii ci gox bi.
Moo waral ma defal ko lii.
Nee na moo waral mu defal ko teraanga gii.
Imaam jox ko lii.
Nee na daa bëgg imam moom it bu noppee jël lii joxal ko ko Ablaye Ndiaye président.
Ñaanalal ma.
Mu ñaanal ko Ablaye mii. Dina am incha allahu rabbi. Imam, kàddu gaa ngi nii, na ñëpp déglu.
Alhamdulillahi alwahid alahad.
Toogaale lu neex.
Wa sallallahu wa sallama ala habibihi almustafa. Ixwat al iman, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne du jeexal dara te doyewu ko dara nag. Luy teraangay àdduna ak teraangay àllaaxira, yàlla na Yàlla may na ko ñun ñëpp bi jaay sayyidil wujud. Fa tabarakallahu, mbokk mi di sëñ Fàllu, waaye wax dëgg Yàlla laa xarwa noo tudd sëñ Fàllu nga defar teraanga laa xarwa, wax dëgg Yàlla mu war naa mën a nekk. Yal na Yàlla barkeel ko bi jaay sayyidil wujud. Yal na Yàlla sàmmal na sunu njaboot, sàmmal na suñu pas-pas, suñuy allahuma yal na ko Yàlla nangu. Fa tabarakallahu, ma sant nag bu baax a baax sunu njaboot gi nga xam ne ñooy njabooti taalibe yi. Ma sant Yàlla ci ñoom bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla tawféex. Yal na Yàlla may leen lu ñuy tudde tawféex. Tawféex mooy lan? Baat bi nag olof la, arab la, waaye olofu na, olofu na. Tawféex nag mooy luy jéem a wut, di ko jéem a defar, far Yàlla dogal exactement na nga ko bëggee woon mu mel noona, am nga tawféex. Yal na Yàlla may na ko. Di gërëm kilifa yi bu baax a baax, suñu doom, suñu xarit, di ko ñaanal Yàlla nag, ndax am na loo xam ne ku ko am, am nga lu rëy, mooy yar ak teggin. Yar ak teggin, ku ko am, am nga lu rëy. Xam nga àjjana moo àjjana lu la cay yóbbu jaamu Yàlla, waaye nag am Yàlla teggi na la koy may, te nag am Yàlla moo dàq dugg àjjana. Am Yàlla moo dàq fuuf dugg àjjana, te teggi na koy maye. Te itamit nag wax dëgg Yàlla, njaboot gi nekk fii, Yàlla jox na leen ko ba mu doy. Yal na ko Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla barkeel. Wax dëgg Yàlla, ba ma gëjee génn heure bii, defe naa ni ñi ma xam dëgg-dëgg heure bii sax duñ ma woo téléphone, téléphone dong duñ ma ko woo. Moo tax bi may ñëw laa ko naan ah lii da xuma kañ ngeen ko gëj a gis. Kon nag loola la tax li mu def moo tax. Wolof dafa wax ni koo ni xawma nu ma koy def, na mu la defa tax yow ba tax yow tamit xamuloo noo koy def. Du teraanga ji moo rëy, déedéet, waaye jëf jee rëy. Wax dëgg Yàlla, du teraanga ji, déedéet, jëf ji ci boppam moo rëy. Liggéey ni mu jafee fi mu nekk ak xaalis ni mu jafee ak yitte ni ñu baree, nga ni man daal dama xool ba xam ni diine ji ci la bokk, te diine ji ci bokk nag am nañu ko fi nekkal. Naa leen woo ni leen jërë ngeen jëf, naa leen woo ba ñu daje man leen jërë ngeen jëf.
Maa ngi ñaan nag Yàlla subhaanahu wa taala bi ma di fadlihi wa juudi wa karami. Jërëjëf ji nga xam ni imaam yi wax nañu ko, Yàlla na nekk lu tuuti ci jërëjëfe Yàlla, parce que jërëjëfe Yàlla nag moo am solo. Yàlla na Yàlla defal leen jërëjëf joo xam ni accam duutu ca tegu. Ridan la suxta baadu abadan. Xam naa ne daal li ngeen da wax naan li sëñ Mansour daan wax naan mbir mi dafa ala deme. Mbokk mi ñu woo ko ne ko kaay jox oustaz Abdullahi, ma ne ko nootu mu ne Abdullahi laa xarwa. Wax dëgg Yàlla. Te itamit nag wax dëgg Yàlla fi ñu ko askanel tamit askan la. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala an moom mu doon wax naan fa Sénégalu yaxwi taxta Silla Muhammadin wa yaabudu rabban wahidan wa muwahada wa man sanna sayan xayra haza fa sannuhu salilun xaqirun batilun lan yu ayyada. Defe naa ne am nga kilifa de. Yàlla na nun ñii nag Yàlla na nun mat ak njaboot. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala an ci yaatalam ak liggéeyam ak xam gi mu xam ne nag kenn dong la Yàlla am nag mu yontu Yàlla Muhammad. Waaw, kenn dong la Yàlla am mu yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
Li sëriñ bi doon wax léegi tamit mooy ki taxawoon di jàng ci moom, mu ne sëñ Fallou jaamukatu Yàlla bu mag la. Loolu man mii mën naa ci seede, ndax moom dafa nekk nit koo xamee ne maanaam nit ku mën a làqatu la, waaye jaamu Yàlla ku lu ko ñor la, te it bëgg Sëriñ Touba ci xol bi, Sëriñ Touba rek la bëgg. Te it foo ko fekk ma ngay jaamu Yàlla, waaye mi ngi jaami Yàlla ci jaami Yàlla yi. Te it li suñu borom wax ci Alxuraan ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi dara gënu koo kawe ci jaamu Yàlla, surtout nag suñu mbokki imaam yi nga xamee ne jamono ji moom lay nekk di leen di sant Yàlla ci ñoom. Te waxuma la lu ci imaam yi rek, waaye sëñ Fallou dafa nekk nit koo xamee ne maanaam nit bu feebaree ñëw wax ko, bu yoroon dara ci poosam wala mu yor 10,000 ci poosam, nit ñëw ne ko ordonnance bi laa soxla, mu jël ko dem jox ko dem toog. Wallahi Yàlla seere na ko, li may wax nii du ay caaxaan, te li may wax nii lu wér la, man xam naa ci dara.
Fallou Seck yak mboolem julliti yëpp, Yàlla na Yàlla guddal fan yi, teral la, teral ñëpp. Yàlla nangu na ko, bu nangu woon du mel nii. Kenn ci noonu rek bu waxoon comme Oustaz Ablaye Gningue bu waxoon dëkk doy na ñëpp. Kon nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, ñaan Yàlla lanu ci gën a neex nekk mooy sa yaay moom si boppam moo ñëw ba sama kër war na ne ni nga ko terale. Bilaay moo wax moom dara, ndax Basiru moo ne seen papa jëpp am doom ju góor, ba mu motee am 6 at mu ne ma sama doom ji bu soobee Yàlla fas mu yéene mu jàng dara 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 lu dul alquran ak ni mu jaamoo Yàlla. Ba mu demee ba nga xam ne mot na daal école it, ni yaayam moo ànd ak moom ba ñëw ci man, mu ne oustaz, nit ku nekk la am lu moom si sa mbokk, sa mbokk moom leneen li. Kii nijaayam la, nee na ma def may ñaan te Yàlla tax mën na ànd ak yow ba ci yow, nga xam ne ñaanu moom yow la ñaan, kii jerbaatam la, nga bàyyi ko ma may ko Heure yi nga xam ne jàngiwul alquran, kii jàngiwul école, mu ñëw si yow nga ko jàngal alquran.
Di ñaan suñu borom subhaana mi la xiir ci def lii, li nga ci mébét di ko ci séentu, yal na la Yàlla may lu faw ko sa njort, yal na Yàlla may lu faw ko sa njort. Waaw, man ma daan ñoom toujours fu ñu dajeeg man dañ may defal teraanga, ndax dama leen wax maak ñoom nu ñu demee. Maak ñoom dama ne leen yéen dama am ci yéen ñaari cër, su ma neexee ma nekk seen ndijaay te booboo gën a wér, mën naa nekk tamit seen baay, te ndijaay ji nag moo gën a wér, moo gën a wér, ndax ñoom ñi seen tantaam yee toog yëpp suñu kanam leen juddoo. Suñu kër ak seen kër du woon ñaari kër, benn kër la woon, benn kër la woon. Kon loolu démb la Yàlla diwaat di tettewaat ba ñu bokkaat nekk fii.
Itam teral imaam, Yàlla nga teral, parce que Yàlla lu mu wax: wa man yuazim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub wa man yuazim hurumatillahi fa huwa xayrun inda rabbihi. Nit su fekkee da ngaa màggale nit ku Yàlla baaxal, ku Yàlla def kii moo leen jiite, def nga lu rëy. Itam jullit dafa rëy ci Yàlla lool lool lool. Am na hadis bu gudd fee mi fu mujjantal hadis bi dafa wax ne sal ne na walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la hurmatul mu'min akbaru inda Allahi min hurmatil kaabati. Kaaba bi lu mu rëy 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 rëy, lu mu mag a mag, ñëpp fa la jublu. Suñu julle ñun ñëpp fa la jublu, mais jullit kii ne jullit moom moo ëpp ci Yàlla ci kaaba bi. Imaam yi nag foofu la ñuy nekk. Kii nag li mu def nii li fa rëy. Qu'est-ce que lu Abdou Ghafour wax, imaam Abdou Ghafour mu ne nekk bu mu gis boppam, loolu la wax, bu mu gis boppam, parce que loolu maanaa la defal ngir Yàlla. Parce que Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu am na benn suñu mbokk sax la woon.
Lool sama xol sedd ci lool, ndax la ma Sëriñ Xaasim Mbàkke waxoon ne foo mën a nekk ak fu mën di doon, foo fekk ku Yàlla teral ak mag mu Yàlla teral na nga ko teral. Bés boobu doo ko fàtte mukk. Kon de Sëñ Fallu, loolee mu sama sang bu tedd waxoon, yow yaa ngi ci ba léegi. Na nga xam ne noo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Yàlla. Lépp loo man ren Yàlla na nga ko man déwén, lépp loo mën déwén Yàlla na nga ko gën a man déwén jéeg. Ndax bés bii teral nga ma daaw, bañ naa ko bi may ñëw ci bi bu mii fii ma taxaw nga ma ko jox daaw. Bi may màggali Tuubaa yi, wóor na Yàlla Sëriñ Xaasim Mbàkke moom laa sol ba ma ñaanee ñaanal naa la. Te lii ma lay wax wan mën naa ko waat ci barke sama ñaari waajur du ngistal ci man. Waaw, sama xol laa ko tibbee it. Lii nga ma terale it Yàlla gis na ko, yonent bi gis na ko, sama bokk yëpp gis na ko, sama waa kër ñi it ba ma eggee daaw it nii laa leen ko wane, seen xol seet ci ñoom ñëpp. Ndax man lépp lu baax du ma ko nëbb, ndax mënoon naa sol mbubb mi kenn ku ne doo xam bu mbubb mi jógee ci mbubb mi yaa ma ko jox fii daaw, sama xol sedd ci lool. Teraanga jooju nga may teral nag du neen mukk. Foo toll maa ngi lay sant di la gërëm di la bàyyi Yàlla ak yonent bi jëmmi Sëriñ Tuubaa. Li mat a wax lépp ustaas yi wax nañu. Fallu Sekk yaa baax, mënuñu ko weer. Di la ñaanal, ñaan gi dong nga lay jariñ fii, moo lay jariñ fépp. Li sëñ bi waxoon sàng nag ne boo defa defa def ba gis sa bopp, waaw, loo def na nga ko xeeb.
Imaam kan bokk ci imaam yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci jumaay sant Yàlla. Di ko ñaanal soxnaam si nga xamante ne moo fi jóge bu yàggul, Yàlla na ko Yàlla yokki leeram ci barke Seyduna Muhammad. Kon Modou Fall ñëwal nii nga jox ko imaam kan, su ko defee moom it muy teraangaam. Wax dëgg Yàlla boo gisee nag ku ci nekk ñu bëgg laa jox ne ko joxul kii, loolu sax tuyaaba la, ndax jéego yi nga ci dox lu mu ndaw ndaw di ko jox imaam tuyaaba la ci yow, mooy teraanga gi. Waaye nag Cheikh Malick Sène, Cheikh Malick Sène caméra, Cheikh Malick Sène, sëñ Fallou Seck nee na Cheikh Malick Sène moo ngi koy sant bu baax, jëf na ci bis bi di jàmbaari Serigne Touba. Cheikh Malick Sène, sëñ Fallou nee na yaa xam ne nga bëgg, Yàlla na ko sëñ Fallou defal ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké moom sëñ Fallou. Kon Modou, teraanga gaa ngi ni jox ko imam kan, bisimilah.
Imaam jërëjëf, yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla yàggal taxawaay bi ci barke Seydina Muhammad. Bisimilah.
Kon Serigne Fallou, li ngay def nii Yàlla ko Yàlla nangu. Te ngeen bàyyi xel ni comme ni ñu ko waxee rek, ay ndaw buñ taxawee, parce que guddi tey gi am na yeneen ndaw yu nekk ci leneen. Am na tey ñu ngay dagar walle, am na tey ñu ngi ci leneen ak leneen, yéen ngeen tànn da ngeen sargal ay imam. Kon jëf jooju du rëy la, Yàlla na Yàlla fay leen ci jëf jooju. Ndax du lu tuuti nag, du lu tuuti. Ndax koo dégg mu ni bis bii kenn mësu koo dégg, kenn def, kenn jëkk ko def ku dul yéen. Te nag alfadlul mutaqaddimina, maanaam jëkk a def moom dina am, dina tax ñu jëkk laa tudd, ndax dañ séddale ci kuddu yu njëkk ya, dañu jëkk a fecc ci xuta bu jëkkee, waaye kon nga jëkk a dégg ay tàccu. Kon nag Yàlla ngeen yàgg ci géew bi di def li ngeen di def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen taxawaay am na solo trop. Xam naa dañuy tënk kàddu yi foofu rek di jégalu ñëpp, comme guddi na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Guèye ndeysaan, Cheikh Moustapha ñëwal. Moom mii sit la yor, waaye sitam bii mu yor bari na bis bi ñu ko yëg. Marché HLM ak fu nekk am na fa ak sëñ Fallu, muy jël image yi. Moom mii di jëmm ju baax, di jëmm ju oyof nag, sonn ci bis bi lool, fu nekk am na fa ak sëñ Fallu, di xaritu sëñ Fallu. Na ko ñëpp ñaanal mu dem ba doon ay télé ci barke Seydina Muhammad. Cheikh Moustapha, bisimilah, Kuréel Vision. Ndeysaan. Ah, imaam yi amuñu seen fay de, dégg nañ lool ci yéen. Barke Seydina Muhammad. Lii doonu lu ndaw, toog ak ay imaam doonu lu ndaw, waxuma laa ñu bàyyi seen ci yëpp toog boobu ba tey. Ñu ngi leen di santaat bu baax imaam. Imaam bisimilah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi ñu Yàlla boole. Ñoo ngi wax ni mucc gu bàyyi ko fa Yàlla, ànd ak yërmande ak barke bu matale, yal na Yàlla sotti ko ci seen kaw. Ginnaaw ga ñoo ngi ciy tofal ay ziyaar yu màgg ñu tibbe ci biir xol jëmale ko ci yéen. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla nangul ñu. Waane ñoo ngi dékk suñu loxo buur bi tabaraka wa taala di ko ñaan, te ki Yàlla yónni woon ci ñun muy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ni udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaba, dee leen ñaan Yàlla te bu leen déngi déngi. Li ngeen di ñaan, ki ngeen koy ñaan am na ko te dina leen ko may. Yàlla nañu Yàlla may lii ñu koy ñaan, mooy mu sàmmal ñu suñu doom yi, aaral ñu leen, waaye mu yëkkati leen ca kaw a kaw. Ah, lii nag bu dee ci man, man na maa wax ni laa xarwa. Man su ma fekkee lu mel nii ci askan wu mel nii, loolu du rëy ci man. Dafa am lu tax du rëy ci man. Arab ba dafa léeb ni ida urifa sababu batala al ajabu. Mbir bu la yéemee, kooka dafa xamut na mu demee, waane ki xam ni mu demee loola du ko yéem. Bu ñu yuuxoo woon fii dara loo xam si kenn ci ñun da koo fekke woon ba muy am, danañu dawandoo dem pour seeti loola. Waane ka xamoon loola na mu demee, bu nee surtout seen ko danaan ah, dal di wàññiku. Ka xamul woon rek mooy àgg. Waane xale yi lii ñu def tey, ku xam seen cosaan tuuti di nga xam ni bu ñu defee lii jàdduñu, war nañ koo def. Dañ leen koo préparé démb, tey soog a ñëw. Ñu ñuy wan nag ay résultats, dañ leen di ñaanal, waaye du ñoom ñi leen meññ la. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi waladi xabusa laa yaxruju ila nakida. Suñu boroom dafa wax ni suuf su baax mooy meññi gàncax gu baax. Ñu sargal imam, xeetu cérémonie bu nekk nag am na, wante kaay leen ñu sargal, ñu ngi sargal imam yi. Am na koo xam ki ma ngay dem di kof kofi la ko Yàlla dénk kës néew, Mu ni kaay ma teral ci aima yi. Man de maa ngi koy soog a gis. Xaj na am na ñeneen ñu ma mag ñoo xam ñoom fekke woon nañ ko, waaye man maa ngi koy soog a gis. Yàlla Yàlla dolli seen sutura. Wan ngeen njaboot gi ni leen ndekete nii la. Ndaw day góorgóorlu ci ñi nga xamee ni si ñoo ko mat ay waajur te am fuñ ko féete, moom it mu am fu mu leen féete. Nekk ndaw du tee nekk kilifa, nekk ndaw du tee ñu am kersa ci yow. Say doxalin rekk la. Jërë ngeen jëf nag.
Doonoon nit ku baax di way jur ñoom soxna Ndey Xujja. Loolu yàgg na, loolu démb la. Kon imam, bis bii sëñ Adama Sëy ñëwal. Adama nag, li tax sëñ Fallou Seck am yéene nga jox imam yi, kum ci boole rek jàppal nii, ñi ci boole wul it jàppal nii, bis bii ku ci nekk daa bëgg nga yokk. Adama mii, sëñ Fallou Seck fu muy dem ci programme moom lay àndal te du ko laaj dara. Bis bii ci suba la fi ñëw indi matériel yi takk ko di animé boobu ba tey. Programme bu Fallou di jàng mbaa bu ñuy jàng moom mii moo koy takk. Mu doon jëmm ju baax, doon borom pëseef. Imaam na ci yëkkati ko ci barke Seyduna Muhammad ak mbooleem ñëpp.
Mu ni waa man su ma yëkkatee kàddu sax lu may wax, waaye maa ngi koy wax sànq ci jumaa ji, ma ne lii buñ ko géntoon rek mu am, ku ci bokk rek boo yeewoo war ngaa sant Yàlla. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla dolli sutura. Ñu ñaanal rek Serigne Fallou ak sangam yi mu ko àndal. Boobu ba léegi ñoom laay seetlu, da nga yëg ni bis bi ñoom tey dañu jàpp ni rek sargal gi ñuy wax lu wér la. Dañu war a nekk surgay imaam yi tey, imaam yi sañ si ñëw toog ñu leen di teral, waaye ñoom nga gis leen ñuy sol rek daanaka seen tenue de travail. Gis dañuy waxtaan, Sëriñ Fallou di ma ko wax ci sëñ Mor Awa, mu ni boo ko fekkee ci mbooloo nga gis ko muy liggéey, da ngay xam ne kii triché wul, li muy def daf ko gëm, waaw, te du ko defantu. Ma ni ko li ma la ciy firndeel, bis woo nañ ma fi benn conférence, bi ma ñëwee damaa ne ko ndax yéen a ko organisé, ndax taxawaay ba mu ca taxawoon, mu ne ma dama leen di jàppale rek, ndax xam ne ñu koy organiser am nañ yéene, bëgg nañ lu baax, mais xëy na xamuñu nuñ koy defee. Loolu nag moo di mbaax. Mbaax amul couleur, mbaax amul sant, mbaax alali Yàlla la. Kon saa sa moo tax mu ne woon mbaax alali jullit la, fu mu ko fekk na ca dugal loxoom. Kon ñu sant leen. Soo ba léegi bu ñuy wax ci Sëriñ Fallou ak di ko taggee, maa ngi wax ci suuf rek ni nañ ko soppi ay ñaan. Waaw, lii Baye Abdul Ghafour waxoon mënut a ñàkk. Nañu bàyyi ñi nga xam ne loolu lañ am ñu joxe ko. Waaw, man maanaam sawaruma sax ci wax naan kenn noppil, ndax bisa ngi ñëw kenn du la wax noppil te di nga noppi. Boo toogee ci jataayu farata nag, boo fa naruta jariñoo, da nga fa def luy tax doo jariñu. Loolu nag Yàlla ci Yàlla musal. Mu mel ni jataay bi ëpp naa xeeb. Waaw, du jataay bu ndaw. Lii oustaz doon wax léeg-léeg daf may dal, ndax da doon wax ni dama bëggul woon a sax bokk ci imaam yi ba mën a wax ci ñoom, waaye li ñuy wax ni uude lu mu wax ci bëy bi, rawatina nag bu xawee si biru ñu ni der baa tax. Waaye yal na Yàlla doole ñu sàmm, Yàlla doole sutura. Waaye Sëriñ Fallou nga xam ko bu baax a baax ni jëf ji rëy na, am na solo, waaye nag jëfaguloo. Xam nga kan moo jëf? Sëriñ Njoogu Caam mi toogoon fii moo jëf. Kan moo jëf? Sa yaay ju tedd jooj, yal na Yàlla dolli leen sutura, yàggal leen ci kanam njaboot gi ñoom itam. Sëñ Ousmane a ngi annoncé sànq sa tur tànk boobu, maa ngi wax ni Yàlla na dund bañ koy sargal moom itam. Su boobaa ngay jëf, waaw, bu boobaa nga xam ni jëf nga. Kon Yàlla na Yàlla dolli sàmm, Yàlla barkeel suñu kilifa yi, Yàlla yàggal leen fi.
Ya salli ya salli
Si ñii bëgg naa leen te sopp naa leen sama xol, muy Serigne Fallou mii toog ak yow jëmm ji ak Serigne Gora. Serigne Fallou bëgg naa ko lool, bëgg naa la lool, Serigne Gora yi bëgg naa ko lool, ndax seen woy dafa am lu muy def ci man. Serigne Fallou boo seetee ak Abdoul Aziz ak Gora samay rakk la, ñoo bokk baay, suñu kilifaa ngi nii, boo leen gisee dañuy jaxasoo kaf ak ree. Kon yal na Yàlla teral leen. Fi ma tëjee sama kàddu mooy sang bii dafa am lu mu wax ñoom ñaar ca ba Abdou Afru ñi ngi wax ko Seydou Hadji Malick, dañ ne ko yow de sa liggéey rafet na, mu ni déedéet, sama liggéey feeñugul, xaaleen ba ma màggale sama liggéey yu bàyyi feeñ. Dégg ngeen wax ji, sa liggéey rafet na, mu ni déedéet, sama liggéey feeñugul, xaaleen ba ma màggale, man sama liggéey yu bàyyi laa. Mouhamad Bachir wax na ko léegi ni sa liggéey feeñugul, mi ngi feeñ ci njabootam, yàlla ko Yàlla feeñal. Yàlla na Yàlla seen liggéeyu waajur mooy feeñ, ñoom seen liggéey feeñagul. Yàlla na Yàlla teral leen yéen ñëpp, ñi tagg yéen tim ñëpp, yàlla nañu Yàlla boole teral ci barke Seydina Muhammad. Kon mbokk yi, maa ngi wax bismillahi baabuna kaafa ya ayn saad kifayatuna taha ma anzalna xëy mim ay sin xaaf himayatuna qaaf walqur'ani qurratu ayuna tabaraka alladi barakatuna nuun walqalami nuuna bismillahi xayru xidmati alhamdulillahi rabbil xayru maxraji. Allahuma ij'al awwala amri salamatan wa aafiyatan wa awsatahu xayran wa axiruhu sitran wa bishran waj'al li min ladunka nasiran daxaltum fi jaybi Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa mën naa wax fi mu ne ndax man dama rus. Li tax ma rus mooy ñii toog ba heure bii, ay nag Yàlla baax na, ndax amaana Yàlla dina def bis sama yéene yépp ci ñoom dina mat. Ni nga ko waxee léegi ni dama bëgg kenn ku ci nekk imam bu ne bis buy génn ma ne ko oto bii danga koy yóbbaale, te nii ñu ko ñaanee ñii fi toog rek xam naa ni kenn ku ci nekk fi mu ne man bir na ma ni tey jii bu bis bi ñëwatee liñ ci def ñoom, ndax ñi fi nekk ñépp ko def nag, man defuma ci. Kenn ku ci nekk kii daa indi dërëmam, kii indi ñaar dërëmam. Li ma bir te wóor mooy bu may defaat bis bi ñoom ñi kenn ku ci nekk man xam naa ni dina def lu ko fa wax. Bay laaj lii ak tawfiix la, lii ay xéewal la, xuma la dara, waaye tey xam-xam bi ñu fi jëlee li tax ma gëm jëfal leen nag, man dama waaru fi ne damaa ñëw di leen jël interview yore junni kase sama poos junni, te booba maa ngi ci bis bi, oto bi ma yor billaahi su ma génnoon ba ci jaxaay bii mu fay dama naan amul problème, mën naa fay ndax essence ba jeex na. Ma yor lak su junni ñëw def interview ba pare ma ni waa man ñii ak ataay ji ñu ma jox man ma bëgg a jógee noonu déedéet. Léegi déglu ma ci sama am fit de, ma jël junni ba jox leen, génn tamit bëgg a raxasaale oto bi ndax oto bi dafa taq. Ma ni xaaral damay wax booy bi mu raxas oto bi, bu raxasee pare ma ni ko dinaa la wéef après, waaye lu mu guddi guddi dinaa ko wéef nag. Billaahi barke Cheikhul Qadim, li may wax nii li tax mu am seede mooy sëñ Fallou Seck mii ñëw bada, waaye lu mu guddi guddi dinaa ko wéef. Gis nga fa mu taxaw di raxas fa la Gala Seck mii droité, xam nga xanaa estati naa ko, fa la Gala Seck droité. Ma ne ko Galas mere naa la de, ngénte nga te waxoo ma ko, gis naa estati yi waaye commentaire ma. Mu ne ma Fallou bu ma mere. Ma ni ko ah yow nga xam ni yaa ma njëkk a jox micro, yow yaa ma njëkk a fanaaneloo guddi, su ma musaan di fanaaneloo guddi damay tiit ba keroog may pare. Bada gis nga ñun dañoo war a góorgóorlu. Dañ ma ni lu ma gën a neex, ma ni leen Keroog ba may jàngi ay jàngam mu taw ba sebet, ma solu sama garambu bu at samay mbaraakis yu bees tàq, sam papa daal di jël ay car da bu koy jox, waaw, daal xoolal daal di ma koy téyel, daal di ma koy téyel ba ci buntu baas bi, daal di may jox daal di waaw. Bis bi ma njëkkee invité ñu ne ma li leen neex, lii la gën a neex, man leen lool la. Man leen sam papa mu jël ay dàll, ay carax, jël téye mbaraakees yi barke Alxuraan, ñu aw yoonu meer cekka bii ba ci buntu ba mu summi mbaraakees yi, ma summi, ma sol mbaraakees yi, mu jëlaat carax yi daal di demaat ci bisam ndax xaside yi. Ba ma taxawee di waxtaan ak moom noonu rek, galas daal di may jox 2000 ni ma léegi man dama lay jéggalu ci bis bi. Ma ne ko doo may jéggaloo, mu yëkkati ñaari billet 5000 daal di ma koy jox. Ma jàngatee ci ni kon ñii ndekete ku leen di jëfal suñ borom moo lay fay. Gis nga bis boobu ba may yegg asalem timis jot na, dama ni far force damay dem asalem. Man ni ma doxee ci bis bii, sama bisu bopp sax duma ko doxee noonu. Man ku ma xam ni ma amee pression ci bis bii duma ko amee ci sama bisu bopp. Barki Cheikhul Khadim. Keroog ba may baas fii ay baasu million, dañoo ni déedéet du am. Man leen dama koy baas ndax man Caaroy laa am, sant Yàlla laa am. Man leen damay jël ay baasu million baas ko fii. Loolu lépp nag muy jëfal leen rek. Waaw, damaa bëggoon ñu dolliwaat leen xaalis. Waaw, kenn ku ci nekk làmbaatal li nga yoraat, li nga yor nga joxaat ma ko, ma joxaat leen ko. Waaw, barke Alxuraan. Ku ko def nag maanaam fas si sa soxla rek. Waaw waaw waaw, làmp jërëjëf. Waaw waaw, ku ko def maanaam fas si sa soxla. Waaw, wallahi lazim. Waaw, ku ko def daal, ku indi sa dee joxaat leen ko, maanaam fas si sa soxla, ñu joxaat ko ñii fi des ci imaam yi. Waaw, barke Cheikh Ahmadul Khadim. Waaw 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 waaw, maam xeebu ma 20 sax boo ko yoree indiwaat ko. Waaw, indiwaat ko, wallahi lazim.
Ayca.
Waaw waaw, jërëjëf sëñ Ablaye. Waaw, gis nga.
Ayca ayca.
Waaw, wallahi nañ leen indiwaat ñu joxaat leen la waat man.
Ayca ayca, ñëw leen.
Waaw waaw, wallahi. Waaw waaw waaw, bu kenn xeeb dërëm, dërëm bu ko kenn xeeb.
Waayam ñëwal.
Waaw, ndax li tax ma koy wax xam naa li fi ma ko teg man. Waaw, wallahi.
Ayca ayca ayca.
Jërëjëf. Waaw, di sant ñi teew ñëpp nag, ndax li tax ma leen di sant mooy ci suba ba tey kenn toogul kenn. Wallahi ñi ñëw ak ñi amoon yéen ñi ñëw ak ñëpp, ndax li ma leen wax rek nee naa leen bis bii déedéet soxlawu ma ci dara, wóor na Sëñ Tuubaa, lu ma ci waay jox dama la koy joxal imaam, ci lu ma wér la. Waaw, Sëñ Fallou Seck maa ngi lay ziare. Li ma la waxoon rek, li nga ci bëggoon yëpp, ni nga ko tàmbalee yëpp suñu borom àggale na ko. Wallahi léegi-léegi daf maa dee ni ma nu bis bi demee, ma ne ko ni nga ko bëggee woon yëpp amee na ni. Waaw waaw waaw, wallahi di sant jàngkat yi, ndax man ak yéen nag la 14 la, la 14 yéen ñëpp dinaa leen solal ay mbubb, barke Cheikhul Khadim. Waaw, xoolal la 14 galas Xam nga lu yéeme.
Sëñ Fallu, man moom wàccoo nga ak man. Bu yàggul dara sama soxna daa am tut tànk. Barke Alxuraan, lii faw ma wax ko, su ma ko waxul rek du ma gor. Dama ko wax rek ne ko Fallu, sama soxna daa am tut tànk, damay tudd. Mu ne ma man maa lay solal. Billahi lazi la ilaha illa huwa, xotti jasneer bu zone bu rafet jox ma ko. Man moom sargalal gaay rek, man moom sargal nga ma ba noppi. Joxal mbubu gaay, man jox nga ma ba pare.
Waaw, xam nga li tax ma wax leen loolu? Waaw, joxaat leen ko. Waaw, xam nga li tax ma wax lii, sëñ Fall? Gis nga lii may def, man mënuma ko, ñiyee ko def. Samay dëkkandoo, samay mag, samay xarit, ñoom ñoo ko def. Kenn ku ci nekk yëkkati nga xaalis ñëw jox ma ko, wallahi lazim. Waaye lii, maa ngi leen ciy sant bu baax te di leen ci gërëmaat, te maanaam daal fu sant yam rek, maanaam man xam naa ni lépp ay tawféex la, ndax leer na sama yaay mii, sama soxna àjjuma ba ma ko yóbboo.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.